Matee deret génn na.
Deret génn na kay.
Waaw, maa la ko wax. Bëñ yi ni la toll, bu ci nekk bu simpee deret ji day sànni cas. Maa la ko wax.
Am si boy bi wér na borom kii bu garaaw ba.
Waaw, te na yàgg moo gi loxo yi yàgg Loxo yi yéemul.
Kooku dañoo dagg loxo bi kooku. Kooku dañoo dagg bu la ñu dagg loxo bi de kooku. Affaire bi ni mu meloon.
Maa la ko wax.
Kooku ne Modou war na laa fay de kooku. Kooku amul sa fay kooku noonu.
Wallaay.
Loxo bi ma seenoon noonu kooku kay bu loolu yow loxo bi dañ koy dagg moom wóor na Yàlla.
Maa la ko wax.
Man kay xaw ma fu mu nekk ba loxo bi yàqu na sama moom a jaaxal ma.
Waaw, fu mu jaar a bari.
Fu ne dem na fa neen.
Fu mu jaar moo bari. Léegi nag boo mënee teg sa kap bi après nga teel ma nii yow mu mën a sol loxo bi fii nga taaw ko quoi, damaa bëgg a sol fii.
Lu ñàkk fa lay am ni nag.
Tourné.
Waaw, léegi boo ko mënee tourné nag, voilà, nga téye ma morceau bi très bien. Léegi baal ma morceau bi, yoo xëccal fii rek, baal bii ma téye, baal côté bi, yoo xëccal fii, voilà, téyel nii rek bañal foofu. Pusal noonu, pusal noonu gaaw.
70 dama
Après day mel ni da koy manqué nag, day xool day mel ni day am loxo bi day am luñ ciy génne. Yow di nga wax loolu, voilà, day xool day diis, mais nga bàyyi noonu rek, mu mel ni daa am lu koy muucu, mel ni daa am lu muy génne. Waaw, faaw loolu dañ, loolu moog lii ñooy ànd, waaw.
Si.
yow mais baax na mais macha Allah. Xale bu feebaree du
Waaw, foofu la nga doon liggéey dëkk ba nga ne woon.
Waaw.
tubaab day jóg
Mais yàgg na de, ah moom mii. Kii bi yàgg na de.
Ñaata fan la def bi mu màtteeg léegi?
Lii daanaka 3 jours la de, barki dem si guddi la de.
ay
Barki dem si guddi gi la.
Ci guddi gi ah.
restaurant yi benn
Ci guddi gi.
Ba léegi loxo bi yaa ngi fi mu tàngee, ba léegi loxo bi daa tàng yow sa loxo bi.
pour mën a heure bi mën a julli normal mu jóg taxawal fi muy nekk ni ba nawet taxawal mu
Waaye suñu Bamba ak Cheikh rek moom aw ma ci sikk sàkk nu mu mën a mel ci àdduna bu ñëwee ma faj ko ceeb bi ak nu mu mën a mel doole ko tedd gi.
waaye boo jeex moom oh sànni oh commencé di indi problème mais loxo jeex nga xam ne ay loxo dafa yoon la dafa nit la jeex naa lay
Loolu dëgg.
Teel fii baal
Modou Ndiaye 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 Ndiaye
dangul dangul de ah.
Ndamul de.
Voilà,
jeex naa lay ñaan mën na lekk dañuy bàyyi mën na lekk dañuy jeex nii
boo demee après ngay jëm koy taawu nii quoi, ngay looloo ko sa loxo
Waaw.
dañuy jeex lekk
après voilà nga taaw ko quoi.
dañuy jeex lekk ñoom dañoo wér, dañuy jeex lekk, duñ jeex lekk ci mbooloo. Xam nga ma la wax
Xale bi moo ko tiis xamul dara te tariwuma sax saa tariwuma saa tariwuma dara, mais gis nga xale bi moo ñëw ba fii tis ma tareguma saa tareguma dara, dama maa ko ci def bagage nii rek, pareeguma.
kii nu mu mel yow sa yaay woon dafa yee moom dama wax ci nekk bi du ma wax.
Man kay instant yi kay moom maa ngi sant wér.
Tawfeex kay. Waa gis ngeen mu ngi nii, Baye Fall baa ngi nii newoon daara ja Xelkom ci góob, maanaam bi ñu góobee ba pare bay bàcc gerte gi di dóor ngooñ mi, ci la ko benn coow laale, jotoon nañ ko am fu ñu ko yóbbu sax lugg ko, mais teewul loxo bi daan nee woon ni kadd kaddaral. Man daanaka benn fan la ñëw ci man, ma daal koy lugg, waroon ko tey ji dool leen di waat, mais dama ko xool ni ko jaratul sax ma koy laalaat fi mu toll nii, ndax boo xoolee loxo bi gis nga ni mu mel nii ak ni melaatoon keroog. Waaw, mu ngi sant bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Waaw, instant yi moom maa ngi sant bu baax moom taw.
Waaw, nekk ni moom léegi danaan la léegi waxal ak Baye Diagne loo ko mën a ñaanal rek, Baye Diagne loo ko mën a ñaanal quoi, yaag sa copain.
Waaye daan kay yal na la Yàlla dolli xéwal Sëñ Tuubaa, yokk sa kàttan ak mën-mën kay wér gu yaram.
Waaw
Billaahi, loolu rek laa lay ñaanal kay, awma sa fay.
waaw, gis nga bak Serafal loolu la de.
Billaahi, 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 yow kay teel a faal am sa fay, sa fayal boppam.
Waaw, gis nga ñun amuñu ku dul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, moo waral lii nii ñu ju mën cee woo ku ne ci àdduna, képp ku am problème bi boo ñëwee rek, maanaam jafewul daal. Waaw, jafewul, ñu nekkul lu jafe si ñun. Boo ñëwee dina dugg ci àll bi la ca war ñu def ko, nga am tawfeex dem nekk ci leneen leneen, après ngay fàtte ni sax jaan bu sa la mat fii rek nga mën a ñëw am loolu noonu, mais feneen foo mën a jaar ci àdduna di nga toog ba mu yàgg sa xel dem ci jaan ja. Waaw, baa muy def effet.
Instant yi kay
Waaw
maa ngi am tawfeex bu baax a baax a baax.
waaw, gis nga mu ngi sant bu baax a baax.
Maa ngi sant bu baax.
Liñ ci jógee, li jógee ci loxo bi mu ngi nii, li laa defoon keroog. Li ànd ak bëñ bi lii lay àndal, li jógee ci loxo bi lii lay àndal. Lii nag moo jaaxal tubaab, moo jaaxal ku ne ci àdduna, man Mori maa ko wax.
Dëgg la de.
Waaw, ndax bu ma ko ci defee dama naan la carrément boo demee di nga gis muy wang-wangi, waaye na nga ko bàyyi, bu laal, bu dindi. Force rek may jox information boobu, faa mu am, faa mu def effet. Léegi nag bu defee effet rek man damay kontaan, ndax damay xam li tax mu def effet. Moo tax boo ñëwee rek Jeex na.
Buñ ko si tekkee kay moom metti woon na. Waaw, da doon jam kay.
Maa la ko wax. Léegi nag faa mu def noonu, bu defee noonu rek kenn waxatu ko, mais bu deful loolu rek amu ko jàmm. Bàkk Sëñ Tuubaa, ceeb bi ak coow moo jaaxal àdduna, moo jaaxal ku ne, mais boo ñëwee fii ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñu dimbali la. Bàkk borom Tuubaa mu dañ nga tàggoog moom, boo fi jógee nag après leneen leen di wax. Moo tax yàlla na yàlla def jàmm ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Di wax le fa maam ba woon ba léegi daal mu ngi fi. Képp ku am problème bi daal boo ñëwee moom wala nga wooñu dinañ ñëw dimbali la ngir yàlla ak yonent bi jëmmi Maam Bamba. Waaw, Baye Fall baa ngi nii di soog a ñëw nii, moom am na ay nataal sax yu ma envoyé yi mu nekk woon ci bàcc bi yëpp, yooyu yëpp àdduna bi dinañ ko gis incha allah, ñu xam ne liggéeyal Maam Bamba rek moo wóor. Fa la ne woon di liggéey ba jaan ji maate ko, nee na bi ko jaan ji maatee xel mi daa dem ci man. Loolu day am ndax xam naa ne daana ma siifur du ñàkk mu waroon xool wala dara.
Moom damaa seetaan lu bëree bëri kay.
Waaw, gis nga.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ndeysaan, waaw, mu ngi noonu. Nee day seetaan lu bëree bëri, gis nga. Dëgg yàlla bi ko jaan ji maatee takk xel mi daa dem ci man xam naa.
Waaw, billaahi.
Ndeysaan, moo tax it gis nga mu ñëw it fekk ma fi, yàlla def ci li gën. Benn bat laa ko bat nii ba doon dolliwaat, gisoo dama doon dolliwaat bagage yi nii, mais du ma laalaat dara. Bak Sëñ Tuubaa dama ko doon dolliwaat nii léegi, mais dama ko xool bu yàgg ma xam ni taw feex. Léegi moom leneen la ñuy wax. Boo demee diwal karité ba mu tooy, raxas ba mu set, def nii loxo bi, dara yëkkati dara ci àdduna. Waaw, càkkaar gaag lépp day dañ tout.
Càkkaar yi nga deñ na.
Moom.
Instant yi kay moom nii mënu ko woon sax.
Ci sëñ Bamba ak sëñ Bamba ak Cheikh Ibra, maa la wax loolu, dégg nga li mu wax. Càkkaar gaag lépp dañ na, benn bat laa ko bat, benn bat mu ni càkkaar gaag lépp dañ na. Waay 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 waay, bu noonu moom Bamba xaw ma fu jëm. Ah, maa la ko wax.
Kon du baax de.
Mu ngi nii de, gis nga de, benn fan la ñëw, gis nga loxo bi daa càkkaaroon ci kaw, càkkaar ci suuf. Mais nii nii nee na mënu ko woon, gis nga mu ngi nii nee na mënu ko woon. Dañuy bëgg muy leer rek ci seen móori lay xewee. Waaw, àdduna ak ñuy seetaan. Ku ci am problème bi boo ñëwee ñu dimbali la nga jëmi Maam Bamba. Fii Sëñ Tuubaa fi ne waay. Waay waay, nan nangu ni Maam Bamba fi ne. Ah, buñ ko amoon xaw ma fu ñu jëm.